De Rufisque, présidente mouvement Ànd Jàppalante bu Tëngéej. Dafa feebaroon, nee na ñun ñoo ko doon wéttali 25 jours mu tëdd ko hôpital, ñun ñoo ko doon wéttali.
Déedéet, ndeysaan, yàlla na
Un clin d'œil à Yacine Seck.
Oh, merci.
Ayca, ñu yëg ci kaw Tribune yéene kaay, waxtaane nag fi mu nekk nii wàllum jàng meex koom gi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne gannaaw nag investisseurs yi, wax fa dëgg neex Yàlla, la fuite des cerveaux la ñuy dund, ndax nag ñëpp gis nañu ko, ñii nga xam ne ñoom ñooy marchand ambulant yi, ñoom la ñu njëkk a doon joxoñ baaraam ci jël gaal gi, mbëkk mi dem, maanaam ñu ci bëri des ci biir géej gi. Ñu ngi ko doon dund gannaaw déguerpissement yu metti yi ñu nemmeeku ko ci ménèbre yi ñi nekk ci secteur BTP bi. Daanaka ñu bëri jël nañ gaal gi daal di dem. Loolu ñu ko doon jooy noppeeguñu, nga gis ñoo xam ne dañuy bàyyi seen liggéey, jël gaal gi dem. Kon laal na administration bi ak ay jàngalekat. Ñu ne déetawaay, investisseurs yi, gannaaw ba ñu gisulee seen bopp fii ci réewum Sénégal, ñu ci bëri ñu ngi ci sous région bi, dem nañu secteur privé bi fii ci réewum Sénégal, ñoom ñooy dooleel réewu jàmbur fu mu nekk nii. Nee nañ fi mu nekk nag fuite des cerveaux la, maanaam ay jàngalekat yu nekk ci enseignement supérieur, ñoom ci boppam ñoo gàddu seen i dëbës dem uti ji liggéey sa Guinée. Dafa mel ni nag loolu ci boppam lu toll ci 56 la ñu wax. Ci ay jàngalekat ñoo xam ne ni ci njàng mu kaw mi la ñu nekk. Fu mu nekk nii daal roñ-roñu nañu, roñ seen i bagage daal di wutali ñoom it sa Guinée, ndax dañ leen fa recruter. Après ma doon wax keroog samedi sax, ndax sama xarit bi Ahmed Ndiaye professeur bokk ci, dinaa ko lijjanti. Ñu ne déetawaay, ci njàng mu kawe mi retard de salaire lañ ci nemmeeku. Fu mu nekk nii nag jàngalekat moom boo téyee salaire am la muy jàngale du ko xam, ndax nag kalaa mën a génn sam xel di joxe, sam xel day dal. Ñoom jàngalekat yi seen xel dalatul, retard de salaire la ñuy dund, malaise ci boppam moo installé wu ci njàngale mi. 59 universitaires daw nañu, ña nga ca Conakry. Un recrutement qui provoque une vive polémique au Sénégal, ndax jur na coow bu ñu demee ba jàngalekat yi, suñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi kawe yi, roñ seen i dëbës, génn réew mi, dem ca Guinée Conakry mii nekk à côté rek.
Dem Guinée kat daa jot na.
Ah, ñoom wax fa dëgg neex Yàlla. Parce que ñun sax Ñun ñoo ngi waa matinal baa ngi waaj a takkay dëbësam dem Gambie.
Dem Guinée wala Gambie. Ni ko budul Guinée wala Gambie.
Daa jot.
Non, ñun moom ñoo ngi waa matinal baa ngi waaj a takkay dëbësam dem Gambie. Donc jàngalekat yi ñoom fu mu nekk 59 ña nga ca Guinée Conakry, foofu la ñu leen recruter. Waa CUSEMS ñu ngay sàkku ci seen i camarades yu MC ak PC ñu resté donc chez eux jusqu'à perception de leur salaire. Nee nañu képp kuy jàngalekat te nga bokk ci CUSEMS, wax fa dëgg neex Yàlla, toogal sa kër.
Bankal sa loxo.
Waaw, parce que nag am nga ba la set, mën nga muñ sa salaire ba la set, mais bu weesoo la set nga dugg la huit, bu la neexee toog sa kër te dara du la ci fekk ndax jotoo sa salaire. En tout cas ñoom waa CUSEMS, kuréel la gu ëmb jàngalekat yi nekk si daara yu dugg doomu yi, ñoom ci boppam nee na leen toog leen seen kër. Professeur contractuel, maître contractuel, toog leen seen kër ba jot seen i salaire. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk, dikk na également ci dëkki kaw gi, une rencontre importante prévue à Ndiaffate entre les autorités et les acteurs de la filière pour sauver la campagne. Waxtaan na nag xool campagne bi nga xam ne soxal wàllum mbay mi, njënd meex njaay mi ci gerte gi, nees koy sauver. Tribune yéene kaay ne am ndaje mu mag nag lañ fa woote sa Ndiaffate ngir xool nees koy sauver. Dara du leen ci ump wax des médias dinañ ko topp. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci coow li. Coow li moo di Assemblée nationale. Assemblée nationale, xam ngeen ne fan yi ñu génn rek, député bi doon na joxoñ baaraam ab naataangoom di jàkkite, nee na El Malick Ndiaye waxal ci wax ji. Ali Kalla ji moo di 5000 litres carburant bi ñu lay jox, ñu ne deetawaay nga fay sa cuisinier 1 million, ñu ne deetawaay nga ne réew mi matt mu tooy lañ fi fekk, ñu ne deetawaay oto yi nga xam ne moo taxoon Bachir Fofana ñu tëj ko ca kaso ba 35 jours ndax rek laaj poser question.
Cuisinier boobu daal
Sama doomu ndey.
Lan moo ana kan mooy fournisseur bi, fu oto yi jógee, ñaata la ñu ko jëndee, ñu nekk ràpp sa kaso ba 35 jours. Léegi oto yi nee nañ loobu njëkk bi ñëw na, buñ sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall.
Doy na waar.
Les populations nag, wax fa dëgg neex Yàlla, nee nañu yéen a ngi toltolaani, nee na leen serrer la ceinture. La ngeen am as néew, nguur gi dinañ ci teq di ci jox nguur gi. Yow boo ñaanee sax nit ki léegi, yow loolu mu la envoyé da nguur gi dañ moom it dala ciy ñaan nga may ko ci. Donc yéen daal fu mu nekk yéenay serrer la ceinture, mais ñoom ña ngay gundaandaat. Dinaa ci ñëwaat ci yéene kaay bi. Jamono joojee nay leer, wax fa dëgg neex Yàlla, mi ngi réclamer une mise en place donc d'une commission d'enquête jëm ci député Pastef bii la mu joxoñ baaraam El Malick Ndiaye. Moom Kaba Diakité nee na El Malick Ndiaye, privilège yi ngay dund nii ci Assemblée nationale nag, président de l'Assemblée nationale, lii rek war na mën a tax nag ñu voté yow nga fay def un an rek nga dem mus dem.
Mais c'est Mais c'est quoi une cour de 67 de xawma lan loolu, mais loolu.
keneen ñëw toog. Ñi mu recruté.
Oui.
Mi ngi nii moom nee na nag ndey leer, nee na na leer. El Malick Ndiaye, génneel nga tontu ci wax ji, am naam amul, yéen a ko waxante.
Ay tuuma yu
Na leer.
Mais nag Babacar sama mag.
Waaw.
El Malick moom ay affaire am leer na ba pare, puukare kese la fi nekkee.
Kan ci?
El Malick Ndiaye ak yàq xaalisu réew mi, loolu kese la fi nekkee.
Sama doom baay bi nga wax de.
Ah.
Sama doom baay bi.
Mais sa doomu baay xool.
El Malick Ndiaye sama doom baay.
Sa doom baay El Malick Ndiaye puukare ak yàq kese la fi nekkee ci réew mi. Li mooy dëgg loolu.
Madiambal Diagne, soxnaam.
lu leen Kenn du ko jeex.
Ak doomam di Mohamed, ñoom nag tey jii dinañ saytu xool ndax dinañ leen bàyyi am déet, bàyyi dina gës ndiku. En tout cas tey jii chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier dana sëgg ci dossier bi. Thierno Diop, Thierno mag day nelaw, moo ngi nii dikkaat na ngir nag wax ci li nga xam ne moom mooy hydrocarbure bi ak koppar bi nga xam ne moom moo ci ruusandee. Al Aminu Lo si boppam daal dinay gën a suuxal BCEAO, moom la joxoñ baaraam.
Dafa taxal BCEAO.
Baax da moom la joxoñ baaraam.
Parce que ñu ngi naan suñu xaalis fu mu dugg, mu ne compte yaa nga BCEAO.
Ma nga BCEAO. Donc Al Aminu Lo joxoñ na baaraam BCEAO.
Voilà.
Ba noppi it gën a tuumaal gouvernement.
dugal Gouvernement bi. Parce que balaa BCEAO, xaalis bi dañ koy tracé ci budget bi ba pare.
Mu xool fu muy jaar.
Voilà.
Très bien, loolu moom leer na. Ñu daal di dikkaat laata may ñëw, waaw, ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ci Direct News. Nee nañu fii réew mi toll nag, wax fa dëgg ne xala jot sa salaire luxe la. Xam nga salaire du luxe, parce que nag boo liggéeyee ba ñàkk.
Moo tax dem Dem gën a jot.
balaa muy fenn.
Ñoom seen bos tardewul de ñoom.
Salaire du luxe si mim réew, boo demee ba mu wóor na yaa ngi liggéey ba ñu war la fay sa salaire, loolu du luxe.
Te salaire du sarax tamit.
Du sarax. Yaa ko moom.
Voilà, il faut vraiment que vous sachiez ça.
Waaye fi mu nekk nii nag jot sa salaire luxe la ci réewum Sénégal.
Fii kenn defu fi bénévolat.
Direct News nee na retard dans les paiements des salaires, des bourses à l'étranger, où sont passés les milliards mobilisés? Parce que nag réew mi liñ fi leb dafa bari, ay milliards la ñuy lebi ji bu ñëw ci réew mi. Léegi koppar bi ñuy leb, bu fekkee fay ñu ci salaire, fu mu dugg? Parce que askan wi itam des nañu gis seen bopp ci réew mi. Réew mi tar na. Mais nag léegi ana koppar bi fi mu dugg? Yéen nguur gi, li ngeen di leb.
Seen salaire la ñoom. Ci foofu la dugg, ci seen salaire ñoom la dugg.
Ak cuisinier 1 million yi.
Ñoom ci seen salaire la dugg ñoom.
Fa la dugg.
Seen salaire yu duun yooyu.
Ah waaw, wax nga dëgg nag, salaire dafa duun.
Oui.
Salaire yi duun na de. Man xam lu ma doon sàggan ba bokk ma ci salaire yi duun yooyu. Ah, te fii réew mi toll, ah, souveraineté économique, nee nañ nag réew mi fi mu toll nii, bu weesoo li ñu leb noonu yëpp, le Sénégal fi mu nekk nii mi ngi wër 6 000 milliards. Le Sénégal en quête de 6 000 milliards, moom la ñuy wër fi mu nekk nii.
Non, am na loo xam ne Mambé suñu suuf si.
Ah.
Léegi ci suñu suuf si la ñuy tayle. Foofu Moom la ñuy tayle base militaire yëpp, waxuñ ci lu leer.
Ah, moom la ñuy kii.
Dantec ak yooyu yëpp.
Mooy 6 000 milliards yi.
Voilà, très bien.
Sud Quotidien nee na campagne arachidière 2025 2006, la filière stratégique donc au bord de l'asphyxie. Ñox béykat yi, gis nga vidéo bi moom ñu ne ko waa un mot ba mu suq, ñu jël gerte gi jox ko ko, ne ko un mot ma booba ne leen fees na del moom foofu. Loolu mooy un mot bi, gerte gi fees na del.
Ba pare recette yu douane collecté atum ren.
Ah waaw, ba ñuy tàgg.
Lañ coy wax ñu ko ëpp collecté nañ ko.
Te jotoon nañ ko fi collecté. Ñoom nag ñoom ñu def ko lu rëy, zoomé ko.
Doy na waar.
Campagne baa ngi nii, nee nañ béykatu gerte fu mu nekk nii dañu leen xocc ba daanaka doy na waar lool nag. Walf Quotidien nag wax fa dëgg neex Yàlla, ku bañ ñu vaar la, ah, digee bor la. Ñàkk koo def war la.
War la.
Yéen ñu ko diggoon. Walf Quotidien ne kaay ma yóbbu leen vaar. Ndax nag atum 2025 bii ak discours bi nga xam ne moom la président def, am na yoo xam ne dégguñu ko si de, te waruñu woon a duggax moom 2026 te amul saafara.
Ah déet, lii du président de.
Nee nañ loi d'amnistie.
Ousmane Sonko moo ko wax.
Premier ministre.
Moo wax ci wàllum loi d'amnistie.
Mais seen campagne la woon.
Nañ ko dindi, ñun ñëpp ñu wuy ji. Ci déclaration de politique générale.
Waaw, moo ko doon def Déclaration.
Fusion agence yi moom moo ko joxe woon na juin dinañ ko dindi.
Loi yi. Ah.
Agence yi dinañ leen cumuler, fusionner leen, boole leen, def leen benn. Loolu yëpp Ousmane na ko wax.
Caisse noire dafa araam. Moo ne woon tam caisse noire dafa araam.
Walf Quotidien nee na Caisse noire dafa araam.
Moo ne woon góor jigéen bu faloo dañ koy kii araamal.
Criminalisé.
Criminalisé.
Walf Quotidien nee na loi d'amnistie waruñu woon topp 2026. Loyer bu cher bi waruñu woon topp 2026. Fusion des agences yi yéen a ko fi bàkk woon. Waruñu woon duggax moom 2026. Ñett yi yëpp ak yeneen yoo xam ne yéen a ko diggoon France daal di xëddeen ces projets manqués donc en 2006, en 2025. Ndax dina am solution kon ci 2026 bi? Li ci kanam raw li gët mi ngi autosaisie d'un monstre. Administration sénégalaise, nee nañu en 2000 on avait trois agences, 10 ans après ñu am 70 ak lu teg. Kii nga xam ne mooy Abdou Aziz Tall, ancien la, nee na les effectifs de l'administration sont passés de 65 000 à 300 000, y compris le secteur para-public. Ñi ñëpp war a fay ko salaire, ah, ñi ñëpp war a fay ko salaire. Laas yéene kay daal dinay dikk nii distribution des véhicules de luxe, les bolides de la provocation. Ndax ñi ko fi waxoon nag ak ñi ña doon laaj ana mbir yi fu mu féete. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan. Ñu jàll ci Youssou Ndour, naa ñëw ci yow ak la nga def. Le Peuple quotidien, un premier lot de voitures offert aux députés selon Thierno Alassane Sall. Nee nañ à quel prix? Le Peuple nee na
Même les travailleurs du nettoiement ne sont pas épargnés par les retards de salaire.
ñoom it ñu ngi
Ne yow Ndeysaan.
Très bien. Nee nañ kat mooy fournisseur bi.
Quelles sont les procédures? Thierno Alassane Sall parle d'une contradiction dans l'attitude du président de l'Assemblée nationale. Ne faudrait-il pas la création immédiate d'une commission d'enquête parlementaire pour apporter toute la lumière sur ce dossier? Ndax nag bu ñu fàttalee ko, am na journaliste boo xam ne daanaka dugg na ci kaso ndax lu ni mel. Le Dakar waa daal di ñëw ci sunu xarit bi laata Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nee na mbiri na leer ci oto yi Assemblée nationale. Président Sébi laa dëkk di Ahmed Ndoye ak naka bébé de l'année bi nga xam ne daanaka ñoom toog nañu 3 at, nee nañu bébé de l'année amul Sébi. Ñoom mouvement bi daal di taxaw organiser daaw bébé de l'année, affaire bi réussir. Nee na jamono jooje waa mairie ba ñoom ña ngay bas cung naan lii c'est pas les marabouts Sédhiou. Gaa ñi dal seen kaw di leen critiquer naan leen l'essentiel mooy li waa Sébi def. Mouvement Sébi laa dëkk, maanaam bébé de l'année. Ren jii ñu organiser waat bébé de l'année, xam naa nag defuñu c'est pas les marabouts Sédhiou. Ànd si Ahmed Ndoye ak mooy ak mouvement bi ànd si ak poste de santé ba. Maternité ba. Nee nañu affaire bi ni mu réussir, benn adjoint au maire ñoo bëgg fa di perturber.
Ah, moom moo am fit daal moo tax.
Waaw, moom moo am fit fa gëdd dem jàkkaarloo ñoom di fa defante ba am lu ñu fa yàq, nee nañu.
Mais xoolal moo yooyu.
Waa mouvement Sébi laa dëkk.
Ñoom bu ñu defut kay ba nit di def, xanaa ngeen mën ko ci ba.
Ahmed Ndoye nag moom ak mouvement am génne nañ communiqué. Xam naa moom adjoint au maire bu liiree communiqué bi.
Yéen nii tooñ képp la.
Day dem tëdd day dem tëdd ji hôpital.
yéen defoo ay nit def. Ngeen ñëw foofu noonu di leen perturber.
8 heures jot.
Soupçon de malversation à l'APROSI ak à la chambre de commerce de Ziguinchor vers l'ouverture d'information judiciaire. Yéen kaay bi fii la dikk. Nee nañ nag wax fa dëgg APROSI de ak chambre de commerce bi Ziguinchor teg nañu leen bët. Si ak doxalin goo xam ne des na yëngal, de graves manquements la ñu nemmeeku sa APROSI ak ay détournements particulièrement graves à la chambre de commerce bu Ziguinchor. Yéene kaay bi nee na pourquoi pas ñu ubbi sab information judiciaire.
Mais li ñu waroon préciser mooy bu waa Pastef loolu.
Waaw, loolu laa bëggoon xam, loolu laa bëggoon xam.
waa Macky Sall.
Loolu waroon nañ ko leeral. Ah, 8 heures jot na, point actu local 2027, présidentielle 2029. Nee naa la nguur ñii daal lii la ñu tal. PDS fu mu nekk ñu ngi defaraat toogaay yi, ndax nag seen président wala seen candidat di ki nga xam ne moom mooy Alkali Massamba, monsieur bientôt, nee nañ na ko fa dëgg neex Yàlla mobilisation la woote ak redéploiement, defaraat leen toogaay yi.
Mobilisation fan?
Karim Meïssa Wade mi ngi ñëw.
Waaw maam, 8 heures jot na.
À tout moment Karim mën na ñëw. Parce que seen mot d'ordre moom moo di 1 million de militants. Waa APR fu mu nekk restructuration la ñu woote.
Dina baax.
Defarwaat.
Karim.
Parce que ne dem nee naa la gaañ.
Toog fi nga toog di woote ay mobilisation rek.
Ah mais mobilisation la woote.
Yàlla baax na.
2027 dafa jot ba pare.
Lan moo gën a Lan moo gën a
Ginnaaw suba la. Liberté provisoire ndax dinañ ko am tey.